Moo ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Mouhamed Talimou Ba.
Dal leen ak jàmm. Gaayu Mademba Sock yi mer nañ. Waa UNSAS nee nañ cherté prix, daanaka prix nu ñu yokkee ni diw, suukar, meew ak leneen, loolu metti na leen. Nee nañ léegi nag, puisque nguur gi mi ngi yokk prix nu mu ko neexee, léegi raag la ñëm ak nguur gi. Waaw, looloo tax ñu génnee communiqué démb, ñu wax ko. Sama naataang bi di journalisé ko ne ah, UNSAS mer na. UNSAS nee na ministère du commerce deful lu war ci wàllu woowule. Bu yokk ni ah, pratique malsaine commerce, daanaka dumping yi ñuy def, waaw, di téye suukar si, téye meew wala yenn yi, di ko xaaw ci seen magasin yi, di ko génnee nanka-nanka, di yokk prix. Loolu ku nekk xam na li nu mel. Sama naataango ne looloo tax kon waa Mademba Sock nee nañ léegi nag dañuy gis, ndaxte nguur gi xamul buur saay na, leneen la xam. Léegi loolu lañ koy woon. Sama naataango ne du gars yi Mademba Sock yi kese ñooy jóg génn ci mbedd mi, ndaxte gannaaw grève bi ñuy prévoir boobu, waa ñoo lànk nee na ñoom du grève, dañuy wàcc ci mbedd mi def marche. Fu mu toll nii opération fayu la ñuy def, ndaxte nguur gi door na leen, léegi dañuy faj. Sama naataango bi di journal Le Quotidien ne ah, lii neex, lii nii neexul, ndaxte fu mu toll nii même potu ton bi ku nekk gis na yokku na. Potu ton sax Sénégal yokku na. Waaw, loolu mooy leen. Nguur gi nag na góorgóorlu. Ah, bu góorgóorlu gisuma ko mbaaw, ndaxte ku nekk xam na ci contexte pandémie Covid 19 lañ nekk, naka noonu itam ci contexte inondation. Sama naataango bi di journal Vox Populi wax ci politique, laajte nag, waaw, ne waaw, Yewwi Askan Wi, ñoom Ousmane Sonko, ñoom Khalifa Sall ak gaayam yi, ñoom ndax dañuy mënal dara Benno Bokk Yaakaar, ñu def comme nu Benno Siggil defoon 2009? Yéen ay fàttaliku 2009, ñu door Ablaye Wade ci suuf, jël collectivité locale yi yëpp, opposition bi def li nu mel. Sama naataango ne ah, loolu nañ ko laaj kii di professeur Moussa Diaw, enseignant chercheur sciences politiques ci université Gaston Berger. Biñ ko laajee, ñu ne ko: góor gi, yow loo gis ci yëf? Professeur Moussa Diaw ne ah, Yewwi Askan Wi bi ma gis ni ah, amul chance yu bëri ci kanamu machine Benno Bokk Yaakaar, ndaxte Benno Bokk Yaakaar machine la. Loolu laa jàpp man, gisuma mu gagné ci kanam Benno Bokk Yaakaar. Man loolu laa gis, amuñu doole boobu. Kii di L'Observateur xëy waxtaan nag ak Abdoul Mbaye. Abdoul Mbaye, ñoom ñu ngi ci beneen coalition. Ñu laaj ko moom Abdoul Mbaye: waaw, yow lan moo tax bokkoo ci coalition ñoom Sonko wala ñoom Khalifa Sall? Lan moo tax? Ne xam nga lan la, man kilifa, petit calcul yi du ma ci dugg. Man il faut affaire yi leer, transparence, ñu dugg. Bu lu ko mooy ñu jël suñu yoon dem ci yeneen. Ñun kenn du ñu dugal ci loo xamante ni xamuñu lii mooy lan la. Lii coalition la, coalition boo xamante ni da ngay jékki-jékki ñu présenté la ay yëf, waxtaan dara. Loolu mooy lan. Man kilifa laa nag, kenn du ma diree noonu de, man kenn du ma diree noonu. Moo tax ñu bàyyi leen seen coalition, nañ dem. Sama naataango bii di journal Sud Quotidien ne nu mantamel fu mu toll nii l'opposition bi ah, dafa mel ni tous contre Macky la, tous contre Macky la, ndaxte Abdoulaye Wade ak gaayam yi dañuy am coalition, ñoom Sonko ñu am seen coalition, ñeneen dañuy am seen coalition, kon tous contre un. Sama naataango bi di journal Enquête xëy waxtaan moom itam ak professeur Ismaïla Madior. Kooku xam ngeen ci APR la bokk, bëgg a nekk maire Rufisque. Ñu laaj ko nag moom naka la gisee yëf yi, mu ne moom Yàlla defal na ko teraanga. Waaw, sama naataango dellu su baax a baax ci parcours professeur Ismaïla Madior Fall balaa muy dugg ci politique. Tàngo ne ah, professeur Ismaïla Madior Fall gàcce ngalama, am na xam-xam, dugg na ci politique. Tey jii nag politique bokkul ak lu mu doon def. Moom nee na nag ah, man d'accord naa ak li nu mel, ndaxte man xamoon naa loolu, xamoon naa su ma duggee ci politique moom dinaa perte yenn liberté. Loolu xam naa ko. Dafa mel tey jii boo xoolee Sénégal, lu ñuy nangul intellectuel yi bëriwul, ndaxte ku nekk xam na tey jii intellectuel dañoo bëgg moom mu nekk toujours contre le pouvoir. Loolu mooy lan. Man nekkuma ci yooyu, man indépendance boobu laa am. Looloo tax bokkuñu. Naka noonu man Yàlla teral na ma, ndaxte bokk na Sénégalais yoo xamante ni daanaka luñ ko may ci wàllu nomination bëri na, daanaka ñi bëri amuñu ko. Sama naataango bi di journalisé ko moom jël parole jox kii di Bamba Fall, muy wax situation politique bi ci Médina, préparer élection locale yi. Ñu laaj ko moom: yow Bamba Fall, lan moo tax chaque fois ngay raak di attaqué di koñe? Mu ne xam nga laal na ñoo xamante ni dañoo jàpp seen bopp ñoo moom Médina, duñu dara. Ñoo xamante dëgg, man maay maire Médina, duñu dara, ay ancienne gloire lañ, defuñu dara ci Médina, dañoo war a noppi tëj seen gémmiñ. Loolu laa wax. Naka noonu am na koo xamante ni xam naa ni moom am na lu mu jënd ci wàllu arme di ko jox ay lutteurs ñuy préparer local yi. Maa ngi koy xaar nag, du ma wax tur, waaye dinaa dénoncer ñiy sàcc élection yi. Waaye bu ñu yàqam xam nañ ma na woon fa woon, dinaa leen ndulli élection bu jotee, incha Allah. Sama naataango bi di journal Libération wax nag ci affaire u Alexia Kanté. Xam ngeen Ivoirienne boobu da doon liggéey Sénégal gi, yor benn cabinet di def ay opération ci wàllu lifting, ci wàllu beauté. Sama naataango ne ah, kii di Alexia Kanté, ku nekk xam na amul diplôme chirurgien, waaye da doon opéré. Naka noonu amul xam-xam ci wàllu lu mu doon liggéey. Moo tax kon sûreté urbaine jàpp ko yóbbu. Fu mu toll nii nag enquête mi ngi avancé. Loolu la sama naataango wax. Sama naataango ne Ah, moom boo xoolee bu baax def na lu bon bon juróom-ñaari opération. Am na koo xamante ni nee na moom fay na 1 million ak lu ci topp. Keneen ki nee na fay na 600 000. Waaye ñoom ñëpp nee nañ dañoo am problème effet secondaire, ay problème santé, ndaxte anesthésie bi mu doon utiliser anesthésie bu dangereux la. Sama naataango loolu la wax. Toll ni nag moom Ismaël Kanté, borom këram, ah, moom itam topp nañ ko pour complicité. Moom nag nee na nag mi ngi assumé, mais nag rôle de conseil financier. Nee na opéré wul, waaye nag mi ngi nangu ni compta financier moom da ko doon loolu nangu na. Ñu jeexal ak sport ak kii di Cheikhou Kouyaté. Sama naataango ne Congo contre Sénégal 7 septembre bi di ñëw, Cheikhou Kouyaté boo moyul du jouer, ndaxte ku nekk gis na Cheikhou Kouyaté gannaaw Sénégal Togo dafa tawatoon. Sama naataango yokk ni ci wàllu sport nag léegi Afrobasket bi moo gën a fës, ndaxte Lion du Sénégal dañuy jouer contre waa Côte d'Ivoire 15 heures. Sud Quotidien ne ah, ñu ngi xaar gaynde njaay yi ñu defati seen manin, ndaxte depuis 1997 jëluñu coupe Afrobasket. Stade Quotidien moom nag waxati ci beneen match boo xamante ni ñu ngi koy xaare ci dimanche gi diggante Brésil ak Argentine ci éliminatoire mondial 2022 yi, zone Amérique du Sud. Sama naataango ne choc bu métti lay doon. Sunu làmb moom wax ci combat yoo xamante ni Balla Gaye 2 dina ko amal diggante moom ak Bombardier, Boy Niang 2, Eumeu Sène ak Gris Bordeaux. Sama naataango ne ah, combat yi mu lim yooyu yëpp, boo xoolee bu baax amul benn combat boo xamante ni sedd na. Daanaka Balla Gaye dugal na boppam ci cercle de feu, safara su tàng jër. Jërë ngeen jëf.
NSIA Santé Famille Weer Weerle, Savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD, Abdou Alima Diop ak Déodorant Malaysia UMO ñoo leen.